Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaram maa ngi leen di nuyu bu baax, jaar leen mbaa yeneen ci jàmm bu baax. Tey moom xam naa dañuy ñëw ci tabian yi direct rek ak sarax yi. Njëkk a jël Ibrahim soxna Mbay. Xam naa ci cosaan soxna lu ci ëpp moom dàkkantal rek lay doon, du doon lu ci ëpp ci turu cosaan, waaye lu mën a xew rek Ibrahim moom alhamdulillah. Lu mën a xew rek Ibrahim tabian bi muy doon dafa nekk ndox comme ni mu ko xamee. Tabian bi nga xam ne moom moo nekk tabian am dafa nekk ndox moom Ibrahim. Bu ko defee étoile bi nag di nekk Mustari, nekk quatre, nuñ koy wax sax, cinquième position ñi seen tabian doon ndox. Bu ko defee moom pomme vert baax na ci saraxam, waaye sax lu mel ni raisin wala yeneen xeetu fruits yi yëpp sax mun naa ko waxee noonu baax na ci saraxam. Ndox baax na ci saraxam, xataa ba ci suukar baax na ci saraxam lool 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 sax trop, incha allah bu ànd ak dogal Yàlla. Bu ko defee ci chiffres yi nag yi nga xam ne baax na mu di ko tànn ci saraxe, 31 baax na, 40 baax na, 10 baax na, 300 baax na, 600 baax na. 600 su ko neexee mu dagg ñaari zéro yi, donc muy des 6, c'est-à-dire mu jël lu toll noonu ci ay kilo pomme wala ci kilo suukar wala sax ci ay mbuusu ndox mu di ko saraxe. Loolu baax na lool, chiffre bu mu ci jël. Su demee ba mu jàpp ne doole ji attanu lu toll noonu, mu daal di jël lu mel ni chiffre cosaan yi 7 wala 9. Te jàpp naa sax ne bu góorgóorloo dooleem dina ko àttan, ndax ku Yàlla may wërsëg la, malgré dina dund difficulté yu baree baree bari ci dundam par rapport ak position wu étoile bi, rawatina làmmiñ yu bari yu koy sonal. Waaye lu mën a xew rek, étoile am bi dimanche bu nekk 12 heures benn yoon boobu lay génn, mardi subhanallah 9 heures, après 9 heures 17 heures, mercredi une heure benn yoon boobu lay génn, mardi 10 heures, après 10 heures 17 heures. Mardi la, mardi moo jiitu mercredi, dama ju mardi mooy génn une heure benn yoon boobu lay génn, mercredi 10 heures, après 10 heures 17 heures, jeudi mooy 7 heures lay génn, après 7 heures 14 heures. Donc vendredi moo ci topp, vendredi moo ci topp ci kàttanu Yàlla. Vendredi bi incha allahu taala 11 heures lay génn, après 11 heures 18 heures, samedi 8 heures, après 8 heures 3 heures. Kon loolu mooy li nga xam ne moo nekk tabian Ibrahim ak sarax yi. Bu ko defee moom lu mu mën ci lu koy dimbali ci cat rek na ko def, incha allah ci kàttanu Yàlla. Dina ko dimbali lu baree bari ci dundam gi, mais dina ko changer lu baree bari, rawatina nag bu fonkee di def salaatul fatihi wala mu tamit di fonk di jàng li ñuy wax wasamaa'i wa taariq lu baree bari. Bu ko defee rek dimbali ko cat, Yàlla mën na gën a yombal mbir yi. Xam naa ci moom rek la ñuy yem kon, parce que yeneen tur yi seeni borom dañ préféré ñu defal leen ko en privé. Kon mu ngi noonu Ibrahim.